Waaye seen mérite la, ndax parti boo dem tey Sénégal am na bureau politique. Parti yi fi gën a yi nga xam ne kayit rek la ñu am ne parti lañu sax, fu ut nañu ñetti nit wala juróom ne ñi ñooy sama bureau politique. Parti boo jël Sénégal mun na ne am naa conseil national. Waaye loolu boo amul ay militant ak ay militante, am sañ gëm réew mi te bëgg ko, loolu yëpp amul njëriñ. Moo tax li ëpp solo ci parti bi, yàgg nañ ko wax, mooy le militant et la militante. Militant bu ma xam ak bu ma xamut, militant boobu moo ëpp solo ci parti, moo ëpp solo bureau politique bi. Parti bu demoon ba amatul bureau politique, fàttaliku leen ni 2023 tas nañ fi parti bi ci kayit, waaye est-ce que tax na parti bi disparaître? Bañ ko tasee la fal président de la République. Loolu li koy joxe, lay joxe loolu mooy militant. Y a pas plus important que le militant et la militante. Man militant boobu laay waxal. Tey Pastef est le plus grand parti politique au Sénégal. Seen liggéey la yéen. Waaye li ma bëgg ngeen xam mooy la ma jublu man ci parti politique bi ñuy créer parti bi 2014. Li ma waxoon gars yi mooy sama mbébét mooy ñu créer la plus grande industrie politique du Sénégal, une machine politique, un rouleau compresseur boo xam ne ku mu jàkkaar lool, bu ñu nee élection balaa midi ñu ne mbir mi jeex na. Loolu mooy suñu jubluwaay. Ñu def ko ak ñi ñuy àndal ñëpp. Ma profité ci nuyu suñu waa suñuy allié, rawatina waa APT, ndax waa APT département bi yëpp moo nañu ñëw ànd ak ñun. Waaye li ma leen yàgg wax mooy ku ne damaa bëgg a téye réew ay ati at, ndax programme bi transformé réew du programme 2 ans, du programme 5 ans. Réew kër sax kenn du ko transformé ci 2 ans, waxuma la am réew. Loolu nag li la koy may mooy nga stabiliser sur le long terme. Loolu appareil moo la koy jox, un grand parti politique moo la koy jox. Ba ñuy jël indépendance, benn parti bu mag dëgg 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 moo fi musa am, mooy Parti socialiste. Te ñoom dañoo donnoon indépendance, jóge ci UPS, BDS, UPS et cetera ba nekk Parti socialiste. Ñu jox leen réew mi, amuñu opposition, amuñu dara. Seen 20 premières années opposition amul. 1960 ba 1974 ñoom doo nga fi ne woon. Kon looloo taxoon ñoom ñu doon parti bu rëy, amoon appareil boo xam ne waxuma la village boo dem, waaye kër goo dem di nga fa fekk waa PS. Boobu ba léegi li fi nekk, jàpp naa ni des na ba léegi mu nekk parti Pastef fi ci ëpp cër fi mu toll nii. Waaye bu dee fi mu ne nii la ñu yor nii, man samay mbébét mooy ñu multiplier ko par deux, multiplier ko par trois, téye réew mi téye bu dëgër. Ndax nag ku am gis-gis bu ñu am, am yéene gu ñu am, am mbëggeel gi ñu am ci réew mi, sa loxoom set ba mel ni Pastef amul ci réew mi. Fi Pastef rek la am. Kon pour ñu mën a doxal li ñuy doxal, faw rek ñu continuer di liggéey ci ñaari fànn. Bi ci njëkk mooy nañu bàyyi coow li suñu diggante. Xiiroo beeg ŋaayoo bi ak xëccoo bi amul solo. Réew mi bu baaxee ñëpp la baaxal. Kon rawatina ci li ñuy dëgmal fii Fissel, kenn ku ne mën na ne man damaa bëgg a nekk maire de Fissel. Kenn ku ne am na sañ-sañ bi, ndax politique ambition la. Waaye loolu warul ko teg ci kaw li nga xam ne moo ñu boole, mooy l'intérêt du parti et l'intérêt du pays. Ba tax xëccoo boobu mën a andi ay noonoo, ay mbañeel, wala mu mën a andi ay division, ba nit ñi préféré sax bu dee dañu tànn kenn ci parti bi, ñu dem jàppale keneen ko bokkul ci parti bi. Loolu na ci waa Pastef génn. Amoon na ci 2022, ñu toléré woon ko, waaye nañu xam ni loolu mënul wéy ci parti bi. Nañu takk suñu ndigg, parce que su doon xëccoo jiite dong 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 lañ jiital ci parti bi, amaana tey kon du ñu am président de la République, parce que mënoon naa ne su dul man kenn du nekk candidat. Kon loolu mooy li ñu leen jàngal. Li am solo mooy ñu téye mbir mi te jublu ci liggéey. Kon bàyyi leen xëccoo bu ëpp bi. Kenn ku ne mun na ne bëgg naa ne candidat. Parti bi am na ay règles yu mu teg. Bu candidat amee di ngeen waxtaan, bu ngeen amee consensus wasalaam, bu amul ngeen dem militant de base yi daal di tranché ne kii moo ñu gënal. Bu loolu amee nag, keneen ki nga xam ne gañewul na ñëw ànd ak ki gañe.
Jàppale ko ci campagne bi, muyee la mayo, xam ni ëllëg turam dina ñëw, xam ni ëllëg turam dina ñëw, incha Allah. Amaana li koy xaar sax moo ëpp poste maire, ndax 2022 nit xëccoo na poste maire ba mer ba xawoon a gedd, te tey ministre la. Nit da ngay jiital Yàlla, loo bëgg jiital ci Yàlla, na nga def li nga war a def Yàlla. Kon Pastef tey parti bu mag la, te c'est grâce à vous. Nañu continuer liggéey bi, gën a takk suñu ndigg te bañ les diversions, te xam ni nag kujje nu mu métti métti métti, léeg-léeg nga jàkkaarloog nit, xeex bi métti lool. Daloon nañ ci diggante 2021 ba 2023. Ñun mënuñu gisati lu ñu jaaxal ba jege sax période boobu, loolu mënatul am. Dañ lay wax boo jàmmaarloog nit di xeex ba ci Yàlla daf ñu naan wa in yamsaskum qarhan faqad massal qawmu qarhan misluhu. Borom bi nee nañu léeg-léeg nga jëflanteeg noon, mbir mi métti ba nga bëgg a yuuxu, xamal ne jamono jooju noon bi li muy yéeg moo ko gën a métti fuuf, moo tax yuuxu jaru ko. Looloo tax suñu gaay yi di yuuxu suba ba ngoon jot, suba ba ngoon jot ñi nga ca presse bi di wax, parce que dafa métti ci ñoom. Ñoom wax ju ñaaw ak tuumalaate rek la ñu am, mais amuñu leneen. Li gën a métti seen xol mooy lii mënatuñu ko am, mënuñu génn ba gis askan wi. Kon xam leen ni métit bu amee, yéen waa Pastef, bu ngeen amee benn bu leen métti, ñi ngeen jàkkaar loolu am nañu téeméer yu leen métti. Moo tax li ci des mooy jublu ci liggéey bi. Liggéey boobu nag daf ci am wàll woo xam ne wàllu nguur la. Waaye balaa may wax ci wàllu nguur, dama wax léegi dama bëgg parti bi continuer di yaatu. Yaatal leen ko, bu leen soxore kenn, bu leen tëjal buntu kenn. Ku ñëw loxoom set te musul xaabaabal ba ëppal suñu digganteeg moom, bu ñëwee ubbi leen ko bunt yi. Tekkiwul ni day ñëw toog seen kaw bopp nag, tekkiwul ni day ñëw it ngeen teg ko benn benn paria ci biti. Waaye continuer leen yaatal, waaye continuer leen dugg ci dëkk yeeg dëkkaan yi, dem waxtaan ak nit ñi. Professeur Daouda fàttali na léegi fi ñu jaar 2022 bi ñu fiy def nemmeeku tour, métti woon na. Fu ñu romb gendarmerie topp ñu. Département de Mbour bi munoo def 200 mètres grenade lacrymogène sànniwuñu la ko. Dugg nañ fii ci dëkk yi ba benn guddi, jour boobu presque xaw naa fa ngadd gendarme ba mu ñëw fekk ñu ba ci biiru kër bi ñu doon defee réunion, ne day tas réunion boobu. Fii ci Mbour bi ñu fa demee ci Joal, ci biir jàngu bi lañ ñu fekk, ci biir jàngu bi fi ñuy recevoir. Loolu souvenir la, waaye li muy wone rek mooy dëggu ak fit ak wóolu Yàlla. Ku ko àndal ci ndam rek ngay dëkk. Loolu moo ñe ndam gi tey. Kon loolu mooy li ñu leen di continuer di dénk. Ci wàllu état nag, wax ngeen fi mbébét yu bari, dinañ ci liggéey. Léegi jël naa yoon bi ñëw ba fii, dama woo ministre Déthié Fall, woo ko ne ko, ma woo ko ne ko: "Déthié, fan ngeen toll ci yoon bi nga xam ne moo war a jógee Caajaay dem Fissel, continuer ba Ndondol, yegg Ndangal ma?" Yoon boobu 42 kilomètres la. Ma ne ko nag partie bi nga xam ne moo jox diggante Caajaay ba Fissel moom warul jafee def, ndax tali bi mi ngi fi ba léegi. Kon ñàkk entretien ba mu am ay nid de poule ak yeneen, fi mu ne nii suñ ñëwaan defaraat ko. Te am na feneen ak feneen fu ma jot a jaar. Bi ma jógee foofu dama ko woo ci ëllëg sa la fa dem ànd ak waa Ageroute, te ci am na ci yooyu yoo xam ne liggéey bi commencé na. Fii revêtement la soxla, ñu defaraat ko, teg ci ay couche, mu doonaat tali bu bees tàq boo xam ne gën saa gàtt mën na tenir pendant 15 ans encore ci li ñu wax. Mu ne ma ci biir semaine bi, bu soobee Yàlla, waa.